Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xamante ni moo di Farba Ngom ci 125 milliards yoo xamante ni daal wax nañ ne da ko luubal, ba tax na nag ni ki démb moom mi di Farba Ngom la ñu ko jàpp. Ñu bëri daal ñoo ngi cay yàbbi. Avocat bi di Maître Sall Pape mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal, moom mi daal jëkkati na ay kàddu ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xamante ni moo di Farba Ngom. Moom nag la mu xamle li pôle judiciaire financier def daal lu war la, maanaam daal lu jaar yoon la. Ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xamante ni daal moo di Farba Ngom, loolu daal dina tax daal ñi daal di xam ñi nga xamante ni daal ñoo laale ca 125 milliards yooyu. Moom mi di Maître Sall Pape mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal, moom mi daal ni ki démb la ko yëkkati ay kàddu yoo xamante daal ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xamante ni moo di Farba Ngom. Wax ci beneen xibaar, ki nga xamante ni nag moo di Cheikh Yérim Seck mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal, moom mi nekk ginnaaw ay kàddu yoo xamante ni daal yëkkati na ko teg ko ci derub ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, mu nekk koo xamante ni tamit ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal. Ba tax na nag moom mi di Cheikh Yérim Seck, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni daal jot nañ ko ginnaaw ba ñu ko daanee lu tollook 6 mois de prison yoo xamante ni daal da ko war a tëdd, moom mi di Cheikh Yérim Seck mu nekk ab journaliste bu siiw lool, waaye it mu nekk koo xamante daal kenn dootu ko présenté ci réew mi di réewum Sénégal, ginnaaw ay kàddu yoo xamante daal yëkkati woon na ko teg ko ci kii di Maimouna Touré, ñi gën koo xam ci Mimi Touré, mu nekk koo xamante ni daal ràññee nañ ko lool. Moom mi daal daan nañ ko lu toll ko 6 mois de prison yoo xamante daal du ko war a tëdd ci kaso bi. Ñu koy jeexaleeg accident bu metti bi nga xamante ni daal am na ni ki tey jii fële ca Cambérène. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, benn bis nag ak benn Jakarta ñoo daal di duggante, mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu metti lool, ba tax na daal kenn nit moo ca ñàkk bakkanam. Mu nekk ab accident bu metti boo xamante ni daal nemmeeku nañ ko niki tey jii fële ca Cambérène. Ba tax na nag daal ñoo ngi cay ibbi ab l'enquête ci accident yu bëri yi nga xamante ni daal ñoo ngi koy nemmeeku ci télé yi saa bu nekk ci réew mi di réewum Sénégal.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.